الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد, mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di sant Yàlla mi nga xam ni ay xéewalam si ñun mënuñu koo takk, mënuñu koo compter ba matale ko. Ay xéewalam yu yaatu la, dañ koy xam rek mbaa ñu sàggan bañ caa bàyyi xel. Di julli sëlmal ci ki gën ci ñi Yàlla subhanahu wa taala yónni, ki Yàlla tànn yónni ko ci xeet wi gën ci xeet yi, yónni ko jox ko téere bi gën ci téere yi, te mooy Alquranul Karim. Téere boobu nekk xéewal gu rëy ci xéewal Yàlla subhanahu wa taala jagleel xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy xéewal goo xam ni jullit bu nekk war na koy bàyyi xel, ndax mooy yoon wi gën a gaaw ngir yombalal la sa aljana ëllëg yawmal qiyaama. Mbokki jullit yi, Alquran gépp xéewal la, saalis nekk lépp teraanga la, laaya yépp a bari tuyaaba. Waaye suñu Boroom Yàlla subhaanahu wa taala ci doxalinam day jël yenn laaya ak yenn saar dëxëñ ci loo xam ni day mën a defar dundu jullit àdduna ak alaxira. Mu bokk ci saar yooyu nga xam ni la ca Yàlla dëxëñ, jullit bi bu ko takkoo dina ko doy sëkk ngir texe àdduna ak alaxira. Saar wu gàtt woo xam ni bépp jullit bu sàgganul mokkal nga ko, muy Suuratul Asr. Saar bi di Suuratul Asr, saar la wu gàtt ci ay baat, waaye ay maanaam lu yaatu la. Saar la woo xam ni doy na sëkk laa wax ci ku ko def manhajiya, def ko sa doxalin ci sa dunduk àdduna, ngir nga texe ëllëg yawmal qiyaama, bokk ci ahlul firdawsil aala. Yan nañ ca Yàlla boole. Mbokk yi, saar bi sunu Borom Yàlla, comme ni muy doxalee ci saar yu bari ci Alquran, daf koo ubbee waat, mooy di waat ci la ko neex ci ay jaamam, ndax lépp loo xam ne existe na, mbindeefu Yàlla la subhaanahu wa taala. Yàlla am droit waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam, waaye tënk mbindeef yi seen dund ci ni nun amuñu droit waat ci kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa wax ay saxaabaam naa leen: "Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw liyasmut." Koo xam ni dem nga ba mënoo ñàkk a waat, na nga waat ci Yàlla kese. Kon jullit bi amul droit waat ci ku dul Yàlla, waaye sunu Borom Yàlla am na droit waat ci lu ko neex ci ay jaamam. Moo tax da nga fekk mu waat ci guddi, wal layl, fekk ko mu waat ci waxtu fajar, wal fajr, fekk ko mu waat ci jant bi, wa shams, fekk ko mu waat ci leer gi, wa duhaaha, fekk ko muy waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam. Noonu la ubbee saar bi ci waat ci wal asr. Yàlla ni maa ngi waat ci jamono. Yenn ci boroom xam-xami tafsir firee ko jamonoy tàkkusaan. Al asr di firi jamono ci boppam, di firi itam jamonoy tàkkusaan. Nañ jël maanaa bi gën a yaatu, te mooy jamono, ndax jamono mooy li nga xam ni mooy taawu jëfi doomi aadama bi ak i waxam ci àdduna. Nit ki, say jëf ak say wax ci jamono ak temps nga koy defee. Bu fekkee amoo jamono, amoo temps, amoo waxtu, doo ko mën a def. Kenn rek, kenn rek moo soxlawul espace ak waxtu ak temps ci ay jëfam, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ngay fekk lu ñu mën a defar ci ay junni junni at, moom mu defar ko ci kun fayakun. Mais képp kuy dund ci kaw suuf, soxla nga waxtu, soxla nga espace ngir def say jëf, ngir wax say wax. Suñu Borom Yàlla waat ci jamono jooju ngir bàyyiloo ñu xel ci li muy waaj a wax. Ca la nit ka di tënku ki ngir jamonoom baax ba faw. Moom itam jëf yooyu la nit ki di woon ginnaaw ngir jamonoom bon safaanoo ba faw. Yàlla ni: "Inna al insaana la fi xusr." Loolu ci la Yàlla waat, mu ni mbooleem doomi aadama yi ci pertange nañ nekk. Mbooleem nit ñi dañoo perte. Mbooleem nit ñi, sunu Borom Yàlla neen dañoo perte. Loolu bu ko ab jullit déggee, ay noppam daf ko war a firi, di xool lan la ca Yàlla di teg ci ay kaddu. Yàlla yemul ca loola, dafa wax ni mbooleem nit ñi dañoo perte, waaye mu seppee ci ñu am ñeenti jikko. Mu ni ñépp perte nañ ci àdduna, Ci mbindeef yi, ba mu des ñi amee ñeenti jikko yi, ñeenti melokaan yi. Mooy yan? Illa alladina amanu. Melokaan bu njëkk bi mooy ñi am dëgg dëggi ngëm Yàlla. Dëgg-dëggi ngëm Yàlla nag, pas-pas lay doon bu nit ki di fas ci xolam, ak ay kàddu yu muy wax ci làmmiñam, ak ay jëf yu muy jëfee ci cëram. Te loola day am ginnaaw bu juróom benn ponk dajee ci moom. Mooy mu gëm Yàlla dëggi-dëggi gëm, gëm Yàlla, gëm ni Yàlla kenn la, gëm ni Yàlla la ñuy kennal, gëm ni Yàlla mooy bind, mooy wërsëgal, mooy dimbali, moom rekk lañu war a jaamu. Boobu mooy ponk mu njëkk bi. Ñaareelu ponk bi, nga gëm ni Yàlla daa bind ay malaaka ñu nekk ab armée bi Yàlla subhaanahu wa taala. Nga gëm ni malaaka yi ay mbindeefu Yàlla lañ. Nga gëm ni malaaka yi duñu lekk, duñu naan. Nga gëm ni malaaka yi duñu mooy Yàlla ci lenn, laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Nga gëm ni malaaka yi lu leen Yàlla def dañuy njëkkante ngir def ko, wa yafaaluuna ma tumaruun. Nga gëm ni malaaka yi seen tolluwaay ak seenu lim, seen bëriwaay, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon asamaan wonku na te yey na ci moom mu onk. Mu ni amul espace lu mu ndaw ndaw lu dul ni ab malaaka nga fa, imma mu rukoo wala mu sujuud di sàbbal Yàlla subhaanahu wa taala. Nga gëm ne malaaka yooyu ay mbindeefi Yàlla lañ. Ñetteelu ponk bi, nga gëm ni Yàlla bépp yonent bu musa ñëw ci kaw suuf indi ab message bu jóge ci Yàlla, kooku yonent ab Yàlla la, da nga koy gëm. Moo xam ñi jiitu ba ci ki mujj mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gëm ni yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko yónni ci ñun. Nga gëm ni képp ku fekke jamonoom mbaa ku ñëw ci ginnaawam doo texe mukk lu dul boo tënkoo ci lam indi mu jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nga gëm ni moom mottali na risaala gi, message bi, ba mu mat sëkk. Nga gëm ni lépp lu baax dénk na ko jaami Yàlla yi nañ ca ne, lépp lu ñu war a moytu moytandikuloo nañ ñu ko, nañ ko ba. Beneen bi nga war a gëm, nga gëm téere yi Yàlla subhaanahu wa taala wàcce, mooy ñeenteelu ponk bi. Nga gëm ni Yàlla mbooleem téere yi yonent yi indi ci kaw suuf waxi Yàlla la subhaanahu wa taala. Moo xam Tawraat la, moo xam Injil la, moo xam Zabuur la, moo xam suxufu Muusa la, moo xam suxufu Ibrahim la, lum ci mën di doon, nga gëm ni lii fa Yàlla la jóge. Nga gëm ni Alquran jii ci Yàlla subhaanahu wa taala la jóge, ay waxam la. Nga gëm ni itam moom rekk mooy téere bi nga xam ni moom kese moo am nga jàng ci benn araf ñu fay la 10 tiyaaba. Nga gëm ni moom rekk lañ mën a jaamoo Yàlla ci suñu biir julli. Nga gëm ni moom rekk la jullit bi di bàyyi 3 fan jàng ko ñu ni ko gàddaay nga Alquran. Juróomeelu ponk bi mooy nga gëm bésu pénc. Nga gëm ni sunu Boroom Yàlla dana dajale jaam yi ci bés boo xam ni moom la ñuy tuddee yawmal qiyaama. Képp ku mës a dund ci kaw suuf, bés di nga ñëw ñu tëral la nga dee, ñu waajal la, sang la, sang la, suul la, sa barzax commencé foofu ngay xaar yawmal qiyaama. Nga gëm ni yawmal qiyaama Yàlla dana dajale jaam yépp ci benn barab, rek la leen ku nekk ci say jëf, boole ci yërmandeem, ñiy texe texe dugg aljana, ñi nar a ñàkk a texe yal nañ ci Yàlla musal, mu dugal leen sawara, ndax moom moo ko wax ni dina dugal sawara ay nit ba sawara fees. Nga gëm ni yawmal qiyaama ay réalité boppam la yor. Bul gam-gam le mukk di comparer réalité yawmal qiyaama ak àdduna. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teel a noppal nit ñi ni leen xam leen ni yawmal qiyaama dafa am ak li am fii bokkul, ndax foofu maa laa aynun raat nga fay fekk ci aljana, lu bët musul gis, lu nopp musul dégg, lu xel musul xalaat. Tàngooru sawara la fa nekk. Mu ni fa ngay fekk ñu solal nit daldi sawara kese, tàngoor ba di yegg ba ay yuuram di bax. Nga gëm ni foofu réalité beneen la, nga jëf lu la fay musal. Yàlla nañu Yàlla jàppale ci mucc ëllëg yawmal qiyaama. Juróom benn lu ponk bi mooy nga gëm ni lépp lu la dal ci ndogal, lépp lu la dal ndogalu Yàlla la, neex na mbaa mu naqari. Boo génnee fii nit dab la jox la 3 million ni la lii yaa ko moom, nga ni sant Yàlla, xam ni xéewalu Yàlla la, ndogalu Yàlla dalal ca kaw la mu dal la mu neex. Boo génnee fii Ñu tàgge la, mbaa ñu maritaali, mbaa nit ki dox tànkam damm wala dara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, nga gëm ni lii ndogalu Yàlla la. Du saafara suñu siw, du téere buñ la takkal, du lu nit bind, du man-manu nit. Ndogalu Yàlla bu ndogal la ci yow mu am, kenn mënu koo fànq, dafay am te dafay dal sa kaw. Juróom benni ponk yooyu faaw mu daje ci yow ngir nga bokk ci melokaanu illa alladina amanu. Ñaareel mooy wa amilu salihat. Ñaareelu melokaan bi nga xam ni ngir ñu génn ci ñi perte ci nit ñi faaw mu nekk si ñun, moo ñuy jëf-jëf yu baax. Jëf-jëf yu baax nag dafa làmboo jëf yu baax ak wax yu baax. Te jëf yooyu nattukaay bi ci ñaari mbir képp lay doon. Ñaari mbir mooy la ngay jëf mu doon lu baax, mu doon lu sell ngir Yàlla kese. Ñaareel bi mu dëppoo ak li Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad mu indi ko. Ñaari mbir yi faaw mu daje ci jëf ji ngir ñu tuddee ko jëf ju baax. Moo tax lépp looy jëf yow jullit bi, lépp looy jëf ci àdduna di ci xaar tuyaaba, fexeel ba gëstu ñaari mbir yi mu fees ca dell nga doog koo jëf. Mooy def ko te Yàlla rekk tax, te Yàlla rekk tax. Waaye jëf ko comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa jëfee ak i saabaam. Kon ñaareelu melokaan mooy ñiy jëf-jëf yu baax. Kon bu ñu gëmee Yàlla, jëf-jëf yu baax, ñaari melokaan yu mujj yi nekk si ñun rek danañu texe. Te mooy watawaasoo bil xaq, ñuy dénkante dëgg. Dénkante dëgg nag mbokk yi lu yaatu la. Dénkante dëgg bokk na ci di dénkante suñu biir wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ak kennal ko, muy tawxiid. Loolu ci dénkante dëgg la bokk. Bokk na ci dénkante dëgg ñuy digle lu baax di tere lu bon. Nga fekk sa mbokk jullit lu baax def ko jot mu toog, nga dénk ko, nasiha ko, laaye ko biir mu dem jëf ko, loolu ci dénkante dëgg la bokk. Waxtu julli jot na kat, saa yi nañ dem jàkka ji julli ji, loolu ci dénkante dëgg la bokk. Nga fekk ko mën a def safaan, nga laaye ko biir mu bàyyi ko, loolu ci dénkante dëgg la bokk. Kon dénkante dëgg lu yaatu la, nañuy dénkante dëgg ci lépp. Nga fekk nit muy def lu nar a teqale digganteem ak ay way juróom, nga wax ko ca lu baax lu koy defar, loolu ci dénkante dëgg la bokk. Nga fekk njabootam nar a tas, nga wax ca lu baax lu koy defar, ci dénkante dëgg la bokk. Kon dénkante dëgg faaw mu nekk si ñun ngir ñu am si ñetti melokaan yi. Mu des benn, mooy watawaasoo bi sabr, muy ñu dénkante ci muñ. Jullit bi dafa soxla muñ ci dundam gi yépp ngir mu baax, ndax lépp looy def ak lépp looy bàyyi faaw nga am ak muñ ngir mu sotti. Bu dee jëf ju baax jooy jëf, faaw nga muñ, ndax topp Yàlla faaw nga muñ ko ngir mu nooy ci yow, yomb ci yow. Di taxoo di julli julli juróom yépp ci seen waxtu, faaw nga nekk ab muñkat, mën a muñ lu bëree bëri ci poñetu àdduna ngir nga mën a taxoo loolu. Ñaata ci ay nit ñoo xam ni buñ la laa woowee, li ñu lay njëkk a laaj mooy ndax lislaam may na ma ma dajale julli juróomi julli yi bu ma wàccee ci liggéey wala nangam nangam. Faaw nga noot muñkat, mën a muñ lu bari ci àdduna ngir mën a joxe julli juróom yooyu ci seen waxtu. Lépp looy jëf nag, alal ji ngay génne ngir aji Màkka, faaw nga doon muñkat ngir mën koo génne def ko ca loola. Azaka ji ngay génne ci sa alal ji nga denc, faaw nga doon muñkat ngir sa xol may la nga génne ko joxe ko. Miskin mi ngay dajal ci mbedd mi mu ne la sama kër lu ma lu ñu taalee ci néew fa, faaw nga doon muñkat ngir Yàlla nooyal sa xol nga ngay mën a génne sa poos jox ko mu togg. Kon jëf jooy jëf ngir mu yomb ci yow, guddi gi nit ñi di tëdd nga jug di julli ay ràkk, faaw nga doon muñkat ngir nga mën a dagg nelaw yooyu jaamu Yàlla si waxtu woowu. Bàyyi mooy Yàlla dañ cee soxla doon ay muñkat. Bànneexu bakken la boo xam ne ci bakkenu ku nekk la neex, waaye muñ mooy tax nga mën a muñ mooy Yàlla yooyu ba ko ña topp seeni bakken nga mën caa mucc. Kon dañoo mën a faaw ñu am ak muñ ci bàyyi mooy Yàlla subhanahu wa taala. Faaw ñu am ak muñ ci woote ak di laaye nit ñi biir ci yoon wi ñu nekk, muy yoonu jaamu Yàlla, sax ca ba keroog ngay génn àdduna. Daawa muy woote ci yoonu Yàlla, di laaye biir nit ñi, di leen woo, di leen jox ay conseil, loolu faaw nga mën a muñ ngir mu continuer. Da nga dégg lu ne, barki démboo njaay nga fi nekkoon, nii nga meloon, nangam ak nangam moo nekkoon say jëf.
Dimbali ñu, kañ nga fi jàng, lu ne dinga ko dégg, waaye faaw nga nekk muñkat. Moo tax muñkat yi dëgg ñoom ñooy mucc ci yoon woowu la. Xoolal ñu jaar ci kaw suuf, tàmbalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci ñi mujj, ku ci muñul doo continuer. Yonent Yàlla Muhammad ak i saabaam embargo nañ leen biir Makka ay at, amuñu lu ñu lekk. Kenn ci saaba yi nee na bés taxaw naa ci montagne Makka yi di tuur ndox, ngeen baal ma ci kàddu yi, di saw. Nee na tuur ndox mi dal ci mbir mu wow, ma dégg ni mu ciy dalee. Nee na bi ma ko foree mu nekk ab der, gëmewuma ko. Nee na loolu laa dagg lekk ko bés boobu. Mbokk yi, ñooñu ku ci weddi woon Yàlla, waa Màkka jox la nga lekk, jox la nga naan, waaye muñ moo leen bàyyi woon ci yoon woowule. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Màkka la gënoon a bëgg ci dëkk yi. Waa Màkka xëy xëy teg seen stratégie ngir rendi ko. Sunu boroom Yàlla jox ko ndigal ni ko génnal Màkka dem Madina. Ba muy génn, xool leen lu daw yaram loolu. Bi mu demee ba toll ci peggu dëkk ba, daa tourné jàkkaaroog Màkka ne ko: maa ngi lay giiñal ne yaay dëkk bi ma gën a bëgg ci sama xol. Bu fekkul woon ni waa dëkk bi ñoo ma génne, du ma mus a génn. Lan moo ko may loolu? Muñ moo tax mu bàyyi ginnaaw Makka ngir dem Madina yeggale daawa gi. Yonent Yàlla Muhammad muñ moo tax mu toog biir Makka, fekk fa ay juif ñuy def teg dil bu nekk ngir yàq daawa, mu koy muñ ba am doole doog a fayu. Boroom xam-xam yeeg saaba yi ñëw si ginnaawam ñépp ci muñ googu lañ nekkoon. Omar ci muñ googu la nekkoon ba ñu fekk ci jullit fajar rey ko. Ousmane ci muñ googu la nekkoon ba ñu fekk mu tiim Alxuraan di jàng, ñu rey ko. Ali ibn Abi Talib ci muñ googu la nekkoon ba ñu rey ko. Buuri jullit ñi ñu bëree bëri ci muñ googu lañ nekkoon ba ñu rey leen. Boroom xam-xam lislaam ñu bëree bëri ci ñoom ci muñ googu lañ nekkoon, ñu tëj leen ay kaso, ñenn ñi ñu rey leen. Ba fii ñuy dund nii ak yi ñu weesu ci ginnaaw, laajal mag ñi fi doon dund, mag ñi ñu fi fekkoon ñu doon doxal diine, ban muñ lañ muñoon seen digganteeg tubaab yi fi nekkoon. Ci muñ moo taxoon ñu deewaale njullite. Muñ googu mooy dox. Imam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci muñ googu la nekkoon ba ni mu génnee àdduna. Ci muñ googu lañ ko dugalee ci kaso, mu muñ ko. Ci muñ googu la toogee woon ci benn village bu sori ca Kaolack di jaamu Yàlla, di jàng Alquran, di ko jàngale, te amul dara ci alal, ñu jiñ ko ay milliards, mu muñ ko ba ni mu génnee àdduna. Yàlla subhanahu wa taala moo ko fi jëlee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla dëgëral mbooleem boroom xam-xami jullit ñi, Yàlla na Yàlla dëgëral mbooleem jullit ñi. Yàlla na nu Yàlla may muñ ci topp Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may muñ ci bàyyi mooy Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may muñ ci yeggali mission jàngale lislaam, jàngale ko ak yaatal ko. Loolu yomb na Yàlla subhanahu wa taala. Allahuma atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Allahuma ati nufusana taqwaha. Allahuma zakkiha anta xayru man zakkaha. Allahuma anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa shukra nicmatik wa xusna ibadatik. Wa nasaluka allahumma qalban salima wa lisanan sadiqa. Allahumma barik lana fi asmaa'ina wa absaarina wa azwaajina wa dhurriyyatina wa awqaatina wa amwaalina waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma axxarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yarhamkum Allah.